Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mi fi nekkal Sëriñ Modou Moustapha moo ma jox ndigal ma ñëw wax ak yéen, waaye mu wax ni li jiitu ci ay waxam mooy mi ngi sant Yàlla, di sant bu baax Seexul Xadim Xaadimu Rasuul, waaye di sant it kii mu fi bàyyi tey mu nekk ci kanamu taalibe yi, muy Sëriñ Mouhamadul Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadoul Bachir. Nee na ndigalam rek lay déglu, ak bëggam rek akuk jubloom moom lay déglu ngir jëfe ko. Moo tax bés bii ren ni jamono ji mel, bu ko ci joxutoon ndigal du ko def. Ndigalam la ci jëfe, waaye ndigal li ci jiitu mooy nun taalibe yépp nu bokk jëfe ndigal. Ndigal li mooy lan? Lii xew ci jamono, nu fuglenteeg moom ci ndigalal sëriñ bi. Lépp loo xam ni digal nañ nu ko ci wàllu docteur, nee na nañ ko jëfe. Nan takk masque yi, nanuy raxasu, nanuy laal ci yëf yi nga xam ne boo ko laalee dara du la ca fekk, boole kook di bañ a jaxasoo jaxasoo gu bari ak di saafonte. Nee na loolu ndigalal sëriñ bi la, moo tax mu leen ko digal. Waaye gannaaw ndigalam loolu nag, mi ngi seenu ci yërmande Sëriñ Tuubaa ji, jàmm rek ay xew. Sëriñ Moustapha Mouhamed mi nga xam ni wajuram wu baax na, Sëriñ Mbàkke moo doon def lii mu jël tey di ko def ba ñibbi àjjana, mu jël ko. Waaye fi mu ko indi ak fi mu ko teg, bu sëñ bi dellu si woon, dana ko sant, dana ko gërëm, gën koo rafetal, gën koo baaxal, gën koo bari. Kon sëñ Ahma nee na yéen dong yi nga xam ni yéen a ne ci gannaawam di ko liggéeyal, mi ngi ñaan ngeen am ngërëmal Sëriñ Touba. Mi ngi ñaan kenn ku ne yaa xam sa bëgg, Yàlla defal la ko. Mi ngi ñaan liggéey bii sëñ Moustapha def, Yàlla na ko yàgg a def lool, te lépp lu mu ci def Yàlla nangul ko ko. Nee na mi ngi sant njabootu Sëriñ Modou Moustapha gépp, bàyyiwul kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina nag doomam yi nga xam ni tey ñoo ko fi nekkal, muy jigéen ñi ak góor ñi. Sëñ Ahma nee na mi ngi sant bu baax bu baax mboolem koo xam ne yaakaar nga sëñ Modou Moustapha, seen taxawaay ci gannaawam ak seeni jëf mat na sëkk, rafet na lool. Kon loolu la waxoon ne naa leen ko jottali.
Waaye yéen ñii nag war ngeen a sant Yàlla, ndax fa ngeen jóge, ku leen gis dana xam ne dara nga fa. Fa ngeen jóge, ku jàkkaarloo yéen ñii, bu amee xam-xam dara, dana xam ne fa ngeen jóge dara nga fa. Te la fa ne mën naa jëriñ addina, mën naa jëriñ àlaxira, te yéen ñëpp da ngeen ci jëriñ ci barke Sëñ Mourou Moustapha. Moo tax bëggu ñoo dugg ci lu bëree bëri, ndax bañ yëngu gi ak coono yi di ci am, moo tax rek nu bëgg koo gàttal ba suba. Sëñ bi dana génn fii toog wax ak yéen, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen. Jërë ngeen jëf.